Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, noo ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, mu jële ko ci Sëriñ Abu Baraka, mu jële ko ci Cheikh Mahamadul Muntaqa. Yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ fi yàgg loolu te wér. Di ndokkeel jullit yépp, dellu di sant Yàlla, ndax nëga ni daaw ñaanoon noon ko fekke ren, mu may nu ko. Noo ngi ko ci sant, di ko ñaanaat mu may nu nu fekke wat déwén, tam ànd ko wér akuk man akuk tal. Muy bis bi nga xam ne day firndeel matuk weeru koor bi nga xam ne sunu boroom moo wax ne ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom moo ko moom te moo koy fayal boppam. Naam, moomam lépp, waaye moom gi mu wax ne moo ko moom, daf koo jox cër boo xam ne joxu ko ay moroomam. Yàlla nañ ca dajeek lam ca digg lépp. Weeru koor wi nag, sëriñ bi nee na jàll na, waaye jaamu Yàlla moom day wéy. La ca doonoon ay farata ñu doon ko def, muy julli yi ak koor gi ci boppam. Bu ma nee julli ak koor yóbbal nañ seen bokk yépp, lu ci nekk dafa am ay naafilaam. Kon naafila yooyu moom bu mu dakk, rawati nag li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku wori ba noppi teg ca juróom benn fan, day mel ne woor na li ko tàmbalee ren ji ba ba koor gi dellu si waat. Nu mu ko defee nag baax na, su defee benn fan jël benn fan ba ba mat juróom benn baax na, waaye nag dafa ne summa atba'u bi sitti min sawal. Kon dafa mel ne tegale ko mooy li gën, te ñi ngi jéem di man loo xam ne moo gën a jafe loolu fuuf. Koor ga nag dem na, Yàlla na doon suñuy lay, suñu lay ëllëg suñu diggante ak suñu boroom. Yàlla na nu seereel fa mu jëm fa Yàlla, lan bëgg ku nu ko seereel fa moom, waaye Yàlla bu mu doon kuy layoo ak nun ëllëg ci ñàkk guñ ko ñàkkoon a taxawu ak sàggane guñ ko sàggane woon. Li ci des ci kanam, na ñëpp góorgóorlu fexe ba lu ko rawoon ci koor gi bañ koo raw ci yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne moo ci tege. Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci jàmm te boole ñu ña koy fekke. Ñi nga xam ne fekk woon nañ ko ni nun daaw te fekke wuñ ko ren, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Seenu yaafus yóbbuwu leen, nun ñi fit suñu ko farlu wala suñu góorgóorlu taxuñu fay nekk, daa soob suñu borom rek, waaye Yàlla na ko soob nu fekke wat déwén. Sëriñ bi nag am yóbbante bu mu yóbbante, ku nekk na dem yóbbaale ko fa mu jëm te tàmbale ko ca këram, muy cërub diggante ki yilife ak ñam yilif. Ana nu muy demee, nu mu war a demee? Dañuy jëli rek xissa boo xam ne mi ngi jaaroon ci koo xam ne ku mat sëkk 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 kilifa la woon, ab yonent ci la ngëneel yam. Waaye kii may wax ab xisaam, moom dafa doon ab yonent ba noppi, Yàlla boolewaat ko mboolem lim bind, muy dégg seeni wax di ko xam. Mu yonent Yàlla bu ñuy wax Suleymaan moo waxoon: yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in inna hada la huwa alfadlu almubin. Moo ne woon Yàlla xamloo na ko li ko tàmbalee tey waxi njanaaw yi ak mboolem waxi rabi àll yëpp. La ciy firnde mooy wa xushira li Suleymaanu junuuduhu min aljinni wal insi wa tayr fa hum yuzaun xata ida ataw ala wadi namli qaalat namlatun yaa ayyuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun fa tabassama daxikan min qawliha. Yàlla da koo xam loo waxi njanaaw yeeg picc yeeg lépp, jox ko lépp lépp li ne ci kaw suuf, nit ak jinne yépp. La cay firnde mooy bis dañoo daje di dem ba jub wenn ba dugg ci aw xur, mu dégg xorondoom yi waxtaan. Wenn xorondoom ne daa mel ne mooy seen kilifa ñoom, ne leen gaaw leen dugg seeni kër bala leen Suleymaan ak ñem àndal di dëggaate di nappaaje te duñ leen yëg ni yéen a ngi dox. Mu daal di muuñ, xam ne la ko Yàlla waxoon agsi na, bay dégg waxi picc ak waxi njanaaw yi ak waxi rabi àll yi, mbindeef yépp. Nit ñëw na ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla may xam li ndundat yi di wax jur gi. Mu ne ko lu diis la de, ndax da ngay xam loo xam ne doo ko mën a faj. Mu ne ko bëgg na. Mu ne ko ana waxe ñëw bëgg a xam. Mu ne Muus yi ñu dëkkal, ndax ñoom la gën a jaxasool. La cay takk mooy saa booy dox ci àll ba yaa nga gis ay muus, xamal ne soleetoo ab dëkk, nit ñi rek lay dëkkal. Mu déey ko ca nopp bala mu ko déey, mu tàmbalee dégg, dem këram, dégg yaari muus di waxtaane, kenn ki naan daa xiif lool, kenn ki ne ko muñal rek ndax séq gii di sab léegi tey mu dee ñu lekk ca. Ba mu ko déggee mu gaaw jaay séq ga. Mu ne ko jaay na séq ga, xanaa nag wee fi des, nag wi moom lee mu médd, xanaa su boobaa danañ doyal ndawal. Waa ji gaaw jaay nag wa. Lam ko ne woon di dégg loo mënta faj, mu ne jaay na nag wa de, waaye nañ nekk ni ko tuuti ndax moom mi léegi tey mu jóge fi, xanaa su boobaa danañ togg yàpp ñu lekk ca ñun. Mu tiit dem ca si Suleymaan alayhi salaam wax ko ko, mu ne ko ganaar ga sam njot la woon, nag wa sama njot la woon, sa njot la woon. Kon la ma la ne woon da ngay dégg loo mënta faj, amul njëriñ, mooy yóotu rek loo xam ne doo ko jot, yuqamtiku. Te yuqamtiku wolof nee na dana tax a njol, waaye boo bàyyee dellu ca la nga nekkoon. Ku yàkkamti baaxut. Sëriñ bi nag ne nañ jël misaal ci Suleymaan moom moo Yàlla waxoon ne da koo tàggatal ngelaw li fu mu war a dox weer, bu xëyee àgg fa wala mu gontu àgg fa. Wa li Suleymaan arriixa guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahr. Suleymaan moomu alayhi salaam moom la Jibril ñëw jox ko kaas bu def ndox, ne ko ndox mi ku ci naan dootoo dee mukk, yowmal xiyaam rek da ngay daagu dugg ñëw ñu àtte. Waaye nag jaboot la woon, di kilifa gu mat kilifa, woo waa penc mi ak waa gox bi yépp ñu daje. Mu ne leen moom kat Jibril la ko indil kaas boo xam ne ndox ci nekk, tudde ko maaul xayaat, ku ko naan dootoo faatu. Lu ngeen ci xam? Ku jaboot nag da nga jaboote ñu nekk. Am na ñoo xam ne dañuy seet la nga bëgg rek ñu di la ko wax. Ñu ne ko naanal, naanal, naanal ji jóge fu nekk ñu di ko yuuxu, naanal, naanal, naan ko, naan ko, ndax nga bañ a faatu. Waaye ci xam kilifteef ak xam nu ñu yilife, mu xool ci mbooloo mi, gisu ci ku ñuy wax Suñeel. Lu tax? Mën naa am nit ñee ko làq ndax dafa gàtt. Xeebuma ko nag, xeebuma ko ci gàttaayam boobu, waaye noonu la ko Yàlla bindee. Bu nit ñi taxee mën nga ko bañ a séen. Mu ne anamu, ngi def rappel, woo kuñ woo, mu ne mi ngi nii, ba mu des ko. Mu ne nañ ko seeti. Lu tax ñëwut? Ndax lii may lii nii ci la bokk, daa am kàddu ci lii ma Yàlla yónnee. Daal di yónni ku ñuy wax aw fas. Loolu nag war nañ cee diglu bu baax a baax a baax. Ba mu demee Suñeel na ko ñëwut. Mu yónni kii nga xam ne moom ñu ne dëkk, ñu koy wax Kalbu. Ba mu demee mu ànd ak moom dikk. Suleymaan ne ko waaw, lu tax ma yónni fas, te fas moom gis nga ni mu mel, ni ko Yàlla bind, ni mu jekke, du sol mbubb, du sol dara, waaye fu ñu ko taxawal ñëpp di ko seetaan, Yàlla sutural ko. Mu ne ko li tax ñëwut, nañ ko déglu bu baax. Lu tax ñëwut ànd ak fas? Fas moom léeg-léeg mu suur bay bajantu ba daaneel ka ko boroom mi nga xam ne moo koy fal yafal ba muy bajantu. Léeg-léeg mu daaneel ko, léeg-léeg it boroom ba ko moomoon jóge fi, ab noonam jënd ko di ko war. Kon nangul na ki ko doon teral ak ki ko doon teddalil. Yal nañu ci Yàlla musal ci ku mel noonu. Mu ne ko lu tax bi kël bu demee nga ñëw? Mu ne ko kël bi de moom ku am kóllëre la, ku ama am kóllëre la, du mas a fàtte mukk ku tibboon tibbub ñam sax jox ko ko, ak lu mu yàgg-yàgg, doonte benn yoon la ci ak dundam. Mu ne ah, kon kat buntub diisoo ubbiku na. Daal di ne kon mbooloo mi, ki ko fekke wutoon laa bëgg mu fekke la ma doon wax. Yàlla daf ma fay yónnee kaas boo xam ne ku ci naan dootoo faatu mukk. Ma doon ci diisoo gi yéen. Suñeel moomu mu doon nekk, nga xam ne lu mu gàtt gàtt, na ma Yàlla baal, xeebuma ko, dama ko waxe woon ci jóge la bokk, ne ko ndox moom yow dong yaa koy naan, wala sa njaboot wala say soppe ñoo koy bokk naan. Mu ne ko man dong lañu wax ma naan ko, keneen du ca bokk. Mu ne ko kon kat gisuma, xalaatuma, yaakaaruma ne danga ko war a naan. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko soo ko naanee ne fi ñuy dem par benn ba nga ne tócc, loolu kat gudd fan la, waaye du gudd fan ndax dootoo am koo waxal, dootoo am koo yónni dara, ku la doxali wala koo waxtaanal. Kon li ma gis mooy Nga delloo ko boroom te bàyyi fi àdduna nii mu mel, ku war a ñëw ñëw, ku war a dem dem. Kon boog bindangu noonu foo xam ne fii bu xóot la ci ne ku ci nekk bu jabootee ak ñam jaboote, bum ca naw ku taxaw ne léegi ñëpp di ko séen, nga xam ne kenn laaj ba xam ñëw na ndax ñëpp ko gisandoo, ak koo xam ne daa gàtt tuguj ba dañuy laaj ba xam ñëw na wala ñëwut ndax kenn séenu ko, ndax Yàlla bindu dara ci neen. Maa xalaqna samawati wal arda, maa xalaqna samaa wal arda ma baynahuma batila, maa xalaqna samawati wal arda ma baynahuma laa'ibin. Ku ci nekk amul kenn ku amul njariñ. Kon boog sëriñ bi nee na ki nga xam ne daa jaboote nay baal xel ñëpp tey bàyyi xel ñëpp, di ñaan nag suñu boroom mu dégguloonu ko te xam ne xalaat yi ak xam-xam yi mi ngi ne góon ci gaay yi. Am na ci ñooñ nag day mel ne garab bu dëkk sàngam, bala moo génne dara faaw nga fëgg fëggal ko mu door a génne lam xam, waaye lu nekk mën naa am, Yàlla yëmalewut. Kon boog sëriñ bi nee na nañ ko yóbbuloo te kenn ku ci nekk bu demee mu tàmbalee ko ci kër gëm yilif ak ñam yilif, baal xel ñëpp, di bàyyi xel ñëpp, bu mu xeeb kenn, bu mu xeeb xalaatu kenn, bu mu xeeb xam-xamu kenn, te ku ko sut ne ko na ko wooyee njool mi. Di ñaan nag suñu boroom nawet bi ñu jublu mu doon nawet bu teel, bu barkeel, buñ muurloo ñun ñëpp, fekk tàmbali bi ak cotti la te bokk ci ña koy jariñoo. Daa tudd nawet bi rek ndax lim yaatu, waaye ku fi jóge it la muy liggéeyee ak ku mën a doon ak fu mën a jëm, Yàlla na ko ci Yàlla defal barke te may nu ay fan yu gudd. Tàmbalee ko ci suñuy kilifa, ñun ñu tàmbalee ko ci moom mii sëñ Abdou Fatah ak sëñ Abdou Lahad mii toog ak sëñ Cheikh Awa Balla meeg ñi ngi ko bokkal ñëpp, ñu jàllale ko ci ñoom ñañ ko war a jàlle, ñun ci ñoom la ñuy yemagoon, waaye danañ ci lim tuut, danañ ci boole sëñ Abou Baraka mi nga xam ne moom la fi sëriñ si nekkal, ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifaam, ak mboolem jullit yëpp. Di ñaan ñu fekk ko ay ati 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 at la suñ kilifa gu baax ga waxoon rek, ay ati ati at bañ a noppi, te at mu ci dikk fekk ñu tal ko te wér te man ba mën a jekku ndigal yi nga xam ne day jóge fi suñu boroom ak yi jóge fi sëriñ bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.